Rek laa ni loolu mënul nekk, suñu chiffre kenn mënu ko labal, mënul nekk.
Fi muy jaar moo tax.
Ah non, yow tam ñi ko wër ñëpp mënul nekk. Koy aw ñooñu ñëpp bu leen dribblé laba chiffre, yow yomal xiyaam mun nga dribblé malaaka yi dugg àjjana.
Silence, on se calme, on tend les nerfs.
Loolu sax dafa logique.
Fooy aw.
Ah.
Ministère des Finances, ministère de l'Économie, ministère du Plan, Banque centrale, UEMOA, UMOA, Union européenne, FMI, Banque mondiale, direction de la dette publique, direction de la conformité de la dette, direction de la prévision et des études économiques, Agence nationale des statistiques, ñooñu ñëpp.
Xoolal réew ji ci boppam day dakk.
Macky Sall nga toog sa palais, parce que Macky Sall bi dem ministère, nga toog sa palais yor sa téléphone. Yow bon, chiffre bi dugalal ma ko bi, bii na wàcc, bii na yéeg, bii génneel, bii dugalal.
Lii ëpp na lu ëpp tuuru.
Man de jomb naa loolu.
Wala xaw ma ban réew la amee, du Sénégal.
Ok.
Waaw, mu fii de. Bon, gars yi dañuy wax beneen réew.
Yow, yéen ay nit ngeen, yéen ay nit ngeen dara seen xel ngeen du ngeen.